Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom, mango moom da ngay naan di sàqami.
Ko ñamee di nga tàqam ci ku ñamal seet. Original, ay waay, cocktail bi daa neex. Baax ci
Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Canette bi daa neexatee.
Ouvre un nouveau bonheur à chaque gorgée. Di naan di sàqami, déet bul pàkkar ñi nag.
Original.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Originalement naturel.
Ziyaar si Abdou Aziz, seet si ko, da nga kontaan ci li nga waroon a def ci gàmm gi yow te di ko def ba nga xàmmeeg nëgë ni mu la ciy feelu ak di la ci jàppale. Alima jigéen Njaay, yàlla na sa jàmm yàgg. Sak nga ci réew mi, sak nga ci Tiwaawan. Ku baax bëgg la, ku bëgg lu baax bëgg la. Lii ngay def te rasulillahi rek tax, lii ngay def te Seydi Aboubacar rek tax, lii ngay def te Seydi Hadji Malick rek tax. Xam nga ne sa baay ba xàll ba mu xàll nekk caa gën ba ñoon coo nekk, ndokk yàlla ba nga ci nekkee. Jërëjëf Cheikh Anta, kontaan nañu ndax lii teewe koo gën wuute ko. Boo bëggee lu baax, fu baax am di nga ko topp, fu baax am di nga fa fekk baax. Kon Abdou Aziz, ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax, yàgg kontaan ci sa taxawaay, waaye kontaan bu baax a baax a baax a baax ci soxna Mominatu. Sëñ Dan Mbàkke Balla, jërëjëf. Olof dafa lépp ne ndeyu ñëpp da ngay muñ te yaa. Boo bëggee jur ñëpp faaw nga muñ, faaw nga yaatu, te loolu yëpp daje na ci soxna si. Jërëjëf Kébé.
Fii mu nekk Tiwaawan nag, sañ na fi lu ne. Li nga wax léegi ci mbokk Jeng doy na sëkk, mooy Alfaahi Mayoro mi nga xam ni mooy nijaay Seydil Hadji Malick, moo meññ maamam, bokk ak waajur Alaaji Malick ndey ak baay. Loolu doy na sëkk, waaye muy alali Sëñ Tuubaa, loolu yàllaa koy def. Abdoul Aziz, bala ñuy wax kàddu yi soxna moom yi, dafa am démb Serigne Cheikhouna Mbacké dafa maa woo ni ma xaw ma Aziz, doon naa woo Modou Fall mii léegi muy sangu, ma ne ko man de lenn rek ka ma tax a dikk tey, wax opérateur économique yi, muy taalibe murid yi wala tijaan yi wala jeunes yi ni mel yow, nañuy def ni yow exemplaire. Lii ñuy wax nag, yàlla rek lañ ci jël seere, ndax yàlla noppi na ci ñëpp. Wallahi alazim, dama gis màggal Tuubaa du jotee fi may njëkkee. Soxna moom yi ñëwaguma ci li ma yónnee, waaye lii mën nañ ko cee dugal, ndax soxna moom yi moom benn bis la muy màggal Tuubaa du jotee, damay gis nga def ay nag yu bari di ko séddale Tuubaa. Waay waay, loolu nañ xam bu wér a wér ni loolu mooy li gën a rafet, ndax saa bu gàmm màggal jotee, teraangay Serigne Babacar Sy Mansour jóge fii dem Touba, yeneen teraanga bàyyi woo fi dem Touba. Du gàmm jotee, teraangay taalibey Sëñ Touba yi bàyyi ko foofu ñëw fii. Loolu mooy lu rafet. Nga koy def noo xam ne nag bi nga koy def raar na, boobu ñu bari defagun ko, ndax loo am Sëñ Abdou Al Amin la. Waaye nga xam ni diine du parparloo, waaye pas-pas la. Diine ku ci parparloo ku réer nga, xamoo diine. Diine nanguwul parparloo. Kon Oustaz Modou, Abdou Aziz loolu mu defee ci te wax naa la ko ñaari yoon ba ñetti yoon, nee la Aziz man duñ bokk jotaay, duñ gise lu bari, waaye xol yaa ngi gisee. Bokkuñu sax fréquentation, mën naa ni at baat la ñuy gisee, mais dama ko ëmbal cofeel ngir li muy wane. Mag ñi nekk ñu woon di parparloo ci diine. Seydil Hadji Malick ba muy def lii muy def Tiwaawan sanc ko, yàllaa ko ko moomale. Loolu loo ci man fekk na fi ay nit, yàllaa ko ko moomale, sanc donnale ko. Kon Aziz, jërëjëf. Serigne Cheikhouna daf maa wax ni ma xaw ma Aziz, damaa bëggoon a jël sama teraanga yóbbul ko ko ngir sëñ Touba, ndax mu sëñ Amidou moo ma ko wax, wallahi alazim. Loolu nag ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xamoo leen. Kon Aziz, lu baax yàllaa gën a baax ñëpp. Aziz, soxna moom nee na koo xamul na nga koy def nam la defa tax. Nee na yow sa digganteeg moom, waxuma réew mi waaye monde entier bépp xam nañ ko. Da ngay càmmiñam, di xaritam, di mbokkam. Ne mu càmmiñoo la, nga jigéenoo ko ba ñëpp xam ko. Waxul nekk ga nga fay nekk ak sa rak ak sa staff bépp. Soo ñëwee doo génnee, da ngaa taal sa oto ñibbi, waaye la ngay jiital avant bis ba, nee na at mu nekk soo defoon 20 ren, déwén da nga def 40.
Teraanga yi ngay jël te moom du xeeb dara ci teraanga. Sëriñ Silla soxna si toog du xeeb dara ci teraanga. Loo ko defal ci teraanga du ko xeeb. Teraanga nag koo gis mu koy xeeb xamul lan mooy teraanga. Soxna si nee na kuy jàpp asgor na la jàpp, kuy jàpp modèle ci fii jamono toll na la jàpp. Ndax sëriñ Mamour Cheikh Mourtala nee na kii lii la, kii lii la, nee na loolu dafa xew wi. Nee na li xew mooy innamal mu'minuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Ndax Sëriñ Tuubaa ak Seydil Hadji Malick léegi laa ko wax bi ñu kilifa yónnee ci soxna Ayda Si, ma ni ko Mor Masamba Jéeri Jeng ca Ndar, soxna moomi moo jël ñaari doomam jox kii Seydil Hadji Malick, jox kii Sëriñ Tuubaa. Loolu ñu ko xam bariwul, muy soxna Yaasin Jeng ak soxna Maymuna Jeng. Soxna Yaasin Jeng moo jur soxna Umul Xayri, Makka la des, doomi Seydil Hadji Malick la, 52 la faatu. Moo jur Samsudine Ndoye ambassadeur. Soxna Maymuna Jeng amut ak Sëñ Tuubaa leer, waaye sëñ bi da ko rafaatale sëñ Mbàkke Buso. Kon doomi sëñ Tuubaa jooju du amoon kenn kër sëñ Tuubaa ak doomi Alaaji Malick yi ñoo bokk ndey ak seen ñaari ndey bokk ndey ak baay. Waxuma moom maram, loolu dafa yéeme. Léegi bi ma jógee ci xale bi ma jógee ci soxna Ayda, dama ni xalifa bi am na loo xam ne ñëpp ko bëggoon, waaye chance am la. Moom nag dafa bokk ak sëñ Tuubaa ñaari yoon, waxuma maaram de, waaye dur sekk ban maxdaat maamam mi jur soxna Aminta Sekk mu meññ xalifa bii moo nekkoon interprète sëñ Tuubaa ca Ndar. Histoire nag ñun mooy suñu rôle, loolu la ñu war a jàng. Xam nga Aziz, sa mbub mi rafet na, sa mbub mi dàqul mbubbam, loolu ñëpp ko am. Mais nit ki da ngay jàng histoire am te xam ko. Yonente bi dan da ngeen di gëstu seenu bokk, li ngeen ko mën a jokki mu ñaari métiers yi nag soxna moom bari na dëkk bi luñ koy yàq te du yàqu, muy ak cëriñ ak ngéwël. Ab sëriñ kenn mënut a yàq, ngéwël kenn mënu ko yàq, ndax day patrimoine yoo xam dafa fees, ku ci xam sa bopp kenn du la jëppi. Kon Aziz, soxna si mi nga ànd ak imam doomi sëriñ Abo Bousso ji moom sëriñ ba di sëtub sëriñ Mbàkke Bousso, sëñ Bas Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ak maam Cheikh Anta sama turandoo, ñoom la sëñ Tuubaa yebaloon bi Seydi Hadji Malick nelawee ñu ñëw jaale si ko. Sëñ Mbàkke Bousso moo àndoon ak Seydi Hadji Malick di jàng ci ngi ba sëñ Tuubaa di wut lu téere ya, sëñ Mbàkke Bousso la ko waxoon. Alaaji Malick wax ci wax ju rëy ja, sëñ Tuubaa tontu ko tontu lu rëy ja. Booba téere yi sëñ Tuubaa dani ko lii nag sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko nettali, ndax looy wax da ngay wut dalil bu wër wax ko. Maa ngi ca téeram ba mu nettali ko, nee na sëñ Modou Lamine nee na sëñ Tuubaa dafa wax Alaaji, dafa wax sëñ Mbàkke Bousso mu wutal koy téere pour jàngale ko. Ñu ni ko demal Seydi Hadji Malick am na téere yi, ndax ku ne xam na ni Seydi Hadji Malick nag madrasa bu mag bi la yoroon ci këram di jàngal di tëral ñëpp, mboolem fànni xam-xam yëpp da daan tërale. Sëñ Mbàkke Bousso ñëw laaj ko sëñ Seydi Hadji Malick, mu ne ko du ma la ko jaay, du ma la ko abal, du ma la koy may. Soxna moom i sa maam Seydi Hadji Malick nii la joxe téere yi sa maam Serigne Touba. Dañu ko haddiyati mujibuha tilaabu mahabbatan ya ayuha alxubaabu addama rabbuna lana qabla alwisal wa kuffana charra alladi ada alwisal. Nii la ko Seydi Hadji yow loolu mooy lan? Mooy cofeel gi ñu am maag yow sama digganteeg yow. Maa ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla teel yow Serigne Touba. Ku jug di ko def neen Alaaji Maalik a ñaan de wa kaffana charra alladi ada alwisal, yàlla nañu ko yàlla fegal. Bi téere yi ñëwee ci sëñ Touba, sëñ Touba ni sëñ Mbàkke tëralal ko dongo yi kon di ko jàngale. Waaye wëlbati kayit wa Alaaji Maalik wax loolu ni ko jazakumu xayral jazal wahaabu wa fii sifa widaadi la tartaabu wa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xita la nuxaabu. Ñii lii lañ seqoon. Kon soxna moom yi soo nekkee deret Seydil Hadji Malick, sa baay njëkk a joxe ay milliards ci yoon wi, sa baay feeñ ci jumaay Touba, sa baay liggéeyal Serigne Touba, sa baay sëñ Abdou Lahad seere ak Murid Sadi xam, sa wajur wu jigéen bàyyi koo kër Alaaji Malick dem kër Alaaji Njuug Kebe, nga wëlbatikuwaat nag ñëw say bokk di fi defi teranga, bëgg sa bopp, bëgg sa deret, bëgg say mbokk. Lii jotaay bii fii la safe, fii lañ koy waxee. Yàlla na yàlla guddal soo fan te wéral la. Aziz, soxna moom mi nee na 3 fan la fi bëggoon a def ba 4 fan, ndax yow jar nga ko ci moom. Nee na lépp loo wax ci lu baax li ma waxoon ëpp na lii. Nee na lépp lu loo dégg ci lu baax moo la ko wax. Nee na mi ngi ñaan suñu borom aar la, sàmm la. Yow nag ku la am ci kër jël, ku la am ci réew jël. Nit ñi dañoo soxla kuy liggéey tey def tey wëlbati alalam di ko def ci lu baax. Gis nga yàlla nee na lu baax doo ko biralee, doo ko yelloo, lépp mu fay la siran wa alaaniya. Kon jërëjëf Njaay.
Maa ngi ñaan nga gudd fan. Teraanga ji nga teral taalibe bi rek doy na, te bala ngaa ñëw ci ñun ci xalifa yi, xalifa yi ngay jëkkee ak topp yi Tuubaa gépp ngay tuwaas. Léeg-léeg ma toog sama kër ba yàgg ma ni soxna moom mi ndax amuti jinne, Ni muy joxe xaalis ba ma gënee àdduna ba tey, moo kii laa ma sa gis ñu ni joxe xaalis. Wax naa fii barke mu ne ànd na ma ak nit 10 at, defaluma tus. Ma tajeeg Assis Màkka, mu defal ma jëfi 10 at, du ma ko weccee kenn. Nit baax baax na, waaye nag ku baax ci yow gën a baax. Soxna moom i daa baax ci man, Assis Ala Ndiaye daa baax ci man. Maa ngi ñaan ko gudd fan. Sa jigéen bii, sa xarit bii, sa àndandoo bii, ngeen niroo jikko, niroo tab, niroo jëf, Yàlla nga yàgg ak moom. Doo ko tuuti ah. 400 nag, ñaari remorque ceeb, kandi diwlin, xaalis nga di ko joxe, mel ni li nga joxe moomoo ko. Ku bëgg Rasulaay mënoo ko. Yàmbar yi nañ leen baax te ànd ak jàmbar yi. Nit ñi moomu nun, Yàllaanu moom. Te man attention de, damaa bëgg sama bopp de. Asgor boo ko teralee mu tëdd, boo ko toroxalee mu tuxu. Da ngeen maa teral moo tax ma bëgg leen. Maa gën a réew ci réew mi fii. Boo ma tooñee dama lay capp-cappee. Barke Sëriñ Bamba, damaa danseere. Xanaa xamoo ni góor boo amee fit te amutum xel ab dof la. Boo amee xel te amoo fit ab ragal nga. Boo amee fit am xel, jiital sam xel teg ci sa fit, jàmbaar nga. Man jàmbaar laa. Damay jàmbaar ju amul matériel. Ngeen di jàmbaar yu am matériel di ko liggéey, ma sopp leen. Maa ngi nuyu sëtu maam Cerno Birahim bii nga xam ni, maa ngi nuyu sëtu maam Cerno mii. Baa xam nga ni bu sëñ Bamba jàllee Cerno la andi. Gars yi dañuy def nii def nii, man leen Cernoy deuxième de, ñi fi raw moo leen jàngal yar leen. Bu sëñ Bamba jàllee koo andi ku dul Cerno, sëñ ci la lànk de ci xol. Moo meññ maamam. Muy nit ku tedd, ku jege soxna moomi ba noppi nag am lu ne ci moom tax koo yaru. Soxna moomi mës ta ànd ak baadoola, waaye rawatina kii. Ku ànd ak soxna moomi nit nga ku nite, ndax ñëpp nit lañu, waaye am nay dof ci biir nit ñi. Sëñ Assane Mbacke, maa ngi lay nuyu di ñaan sunu borom. Gis naa sax fan yi kuy defaru sikkim, Oustaz Moudou Fall, ñëpp dañoo bëgg am sa sikkim bi, waaye yaa leen gën a gudd sikkim de. Maa ngi ñaan sunu borom di nuyu comme ni ko Cheikh Anta waxee rek, mënumaa lim ñëpp, waaye sama xol a sedd. 5 fan maa ngi fi Assis, damay daanu rek, damay daanu rek. Léeg-léeg mu ne sëñ si la kaay ma ñëwul ma nangam ak nangam, man ko cey loo def baax na. Kii yal na nga gudd fan. Billaay waxewu ma bakkan, sama xol a fees. Li nga def ci gàmmu gii, def ko Touba, soxna moom i def ko ca màggal gee, fekk si la fii, looloo fees sama xol. Yal na yàgg. Di nuyu sa rakk yu baax yëpp, sa xarit yi. Xam kañ laa la bëgg, kañ laa la mas a bëgg dëgg dëgg, tàmbalee koog yow. Nii nga andi njóogu mi kere bi ma koy see, damaa defe ne yii na bokk ndey ak bàyyi. Gaa yi surga leen bëgg, bëgg nu ko naayis ko ànd ak ñoom, ñu leen di jaawale. Yow koo àndal 15 fan ñu jaawale leen. Yaa mën a teral nit. Barke sëñ Bamba, li ma wax dëgg la. Jàll mais moo nu boole ca Makka, ni ma nuyul kii bokk na ci ñi gën Sénégal. Ma nuyu ko, mu jox ma xaalis, ay rakam jox ma xaalis, xale 950 000 laa génne ci hôtel ba. Keroog laa ne waaw, man leen daja naa ma asuwaay de, ñëw Makka yorooy koppar, ñu jox la 950 000 ci benn jataay, am nga sëriñ. Yàlla na yàgg. Waaw, ana Baye Ndiaye, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama xarit bi nga xam ni fan yee damaa banque lool, gisuma Assis, gisuma soxna moom i ma wut combat ni leen boole leen ma ak Balla Gaye, dina ma yërëm. Bu ko Assis tëggal rek ma bëreeg moom, ndax xam naa ni du ma gaañ te faaw ma am dara. Mun ma yow laa la waxal Assis mu jox la xaalis rek, bu ma bëree yow damay sonn, ndax boo ma daanee day métti de, bu ma la dóoree nga gaañu. Yàlla na Yàlla fajaaju yëpp. Wax ji waxi ku xolam fees la, waxi ku am mbég la. Soxna moom i daal maa ngi ñaan suñu borom nga gudd fan, ànd koog sa xarit yi, sa càmmiñ yi, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër.
Auzu billahi samii alalim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu leen waxee asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu àddina ak alaxira, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ñun ñëpp di nuyu ak di dalal sunu gan gu tedd gi nga xam ni mën naa ni këram la ñëw ci lu amul benn werante, Ndax diggante Seydil Hadji Malick ak Serigne Touba benn lanu. Te li ko firndeel mooy wax bi ko Cheikhul Khadim wax ni ko: yow Seydil Hadji Malick, wa mattaxastu qalilan kuntu arifuhu illa jacaltuka fawqa al kulli bi rutabi. Maam Serigne Touba dani Seydil Hadji Malick: awma benn xarit bu la féete kaw ku dul yow Maodo. Na nga yëg ni ëmbal naa la cofeel gu wér ci sama biir xol, man Seydil Hadji Malick. May faral di wax ni bu dul woon ak li ko Cheikhul Khadim waxit, ñoo bokk Maam Maaram Mbàkke, te innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon soxna Muuminatu Kebe, Touba la jóge, fekk fi Touba. Waaye li nu gën a neex nag mooy sëtu Serigne Touba yi mu àndal. Moo lay wan ni fi mu jëm si ñor na ko, ndax inna rasula bi qadril mursali ihtakimi. Dañuy wax ni ndaw lu nekk pouvoiru ki ko yónni lay amee. Tey mën nañ ni ñaar ñi toog mën nañ leen a xoolee bëtu Serigne Mountakha Bachir ci lu wér, ci lu amul benn sikk sàkk. Waaye soxna Momy mii nag, li sunu baay bu baax bii wax mooy bu doon dina am deuxième tour, deuxième touram mooy nit ku baax la. Dafa am mbaax goo xam ni ñi jàng arab xam nañ li may wax. Am na mbaax goo xam ni xaasa lay doon, am mbaax goo xam ni umumiya lay doon. Maanaa dafa am mbaax yoo xam ni dafa am ñoo ko jagleel. Ñu naan diw baax na ci diw, diw mën naa lekk xaalisam, diw moom moo mën ci moom dara, kooku sa mbaax yaatuwul. Mais mbaax balaa yaatu mu nekk umumiya, mooy ñi nga bokkalul tariqa sax mën nañoo seede sa mbaax. Parce que mbaax bu yemee ci sa ëtt kese nekkatul mbaax, loolu def sa devoir la. Waaye moom mbaaxam dafa yaatu. Bari na tey ku gàmmu si waajal na la avant ngay ñëw, ci ñoo xam ne bokkul ak ñoom tariqa, waaye gis na ni l'islam bi benn la, te ku xam wuy juram xam ni moom laa xarwa mu mel nii mu mel. Ndax yenn saa yi ñu tagg nit ci mbaax, nga dajeeg menn mag mu ne la diw miñ naan daa tabe, tabewul, daf lay sax jaaxal. Nga ni ko lu tax? Mu ne la boo xamoon baayam xam ni tabewul. Kon nag laa xarwa an yarisal mawludu walidahu. Moom nag taxawaay boobu la am, am ko ci diine ji, am ko ci tariqa bi, am ko ci ñëpp. Boo gisee bu màggalu Tuubaa jotee, demuñu fenn, seetiwuñu kenn, daluñu kenn, moom dong la ñuy dalal, jikkoom a tax. Am na ñoo xam ne ku leen dajale ci sa kër du bari pexe, parce que ña fay ñëw amaana Yàlla seetaanu leen. Waaye moom ku ko jàpp jikko nga ko jàppee, ku ko jàpp valeur nga ko jàppee. Amul kenn ku muy gis ren bu déwénee du la gis, wala boog kookoo soppeeku. Waaye moom li mu séq ak ñëpp mooy mbaax ak teraanga. Joxe ba pare di jooy nag, kenn du ko defal kenn. Àddina foofu la toll. Nit ki li ngay séq ak moom mooy teraanga ak mbaax, te moom teraanga ak mbaax googu moom la séq ak ñëpp. At mu jot mu bàyyi léppam ñëw xool ñi nga xam ni ñi ngi ci dëkk bi te Yàlla boole kook moom, mu ñëw seet si leen. Def na ko ay at, maa ngi ñaan Yàlla na ko def 100 at. Di nuyu sëñ Dan mii mu àndal, moom itam di ku baax, di koo xam ni foo gis soxna si gis ko ci wetam, moom itam muy nit ku baax, ku bari valeur, am personnalité ci boppam. Dama koy faral di wax ni man li tax ma sopp la du dara, parce que man faawuma kenn, mais moom dama ko sopp ngir Yàlla ak personnalité am. Parce que nit boo canaliser sa bopp ba kenn déggu la ci yu ñàkk fayda rek, ku ne mën na laa def exemple. Te moom noonu la ko Yàlla melal. Serigne Assane Mbacké it ñu gërëm ko bu baax, moom sunu xarit la, sunu soppe la, ñu séq lu bari, di sama mbokk. Yenn saa yi daan naa ko campagne ci jamonoy Macky Sall, xëcc ko ba sonn, waaye mënuma ci dara. Léegi nag comme jël nañ pouvoir bi, ñu jéem a waxtaan rek, xool nu ñu négocier, xam ni waxtaan jot na nag. Ñaanal ko bu baax moom itam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la te am pas-pas ak ngëm. La mu gëmoon démb ak bërki démb, tey la ko gën a gëm, ba Yàlla defal ko lii mu ko defal tey. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gungeel boppam. Soxna si daal, ñi ngi lay xamal ni waxuma la Abdou Aziz, waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo booleeg yow, ñun ñëpp suñu xol sedd na ci yow. Abdou Aziz nag, lii nga koy defal, ñun ñëpp nga ko defal.
Parce que ñun mii ñu toogee nii, noonu la ñuy toogee sa kër bu màggal jotee. Kon nag sa kër nga jóge, ñëwaat sa kër. Délégation bii nga àndal, sëñ Bas mii di ko baax, di sunu xarit, moom itam jamono bu nekk ñu ngi nekk di waxtaan, sëriñ Daam Cerno, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, sëriñ Xaadim borom jinne yi, ah sëñ Moustapha mii, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla di ay nit ñoo xam ni ci sa keppaar la ñu leen miine. Kon nag tànk yi nga yëkkati ba agsi fii, Yàlla na ko Yàlla def tànk yiw. Sa mbaax wër na àddina, sa jëf lu rafet wër na àddina. Bu dul woon ak sa baay it, sa jomi bopp may na la lu nekk. Nga am taxawaay, Sénégal gépp sopp la, ñëpp bëgg la ndax Yàlla qualité. Nit ñi toppeewuñ la teraanga, mais qualité yi nekk ci yow lañ la jàppee. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Abdou Aziz it bég bég na, ndax fii gëm naa ni ñi ko fi fekk ñëpp ñooy ay niti boppam, ndax moom day faral di wax ni amul bis, bis bi mu am mooy bisu Seydil Hadji Malick, di bisu yonent bi. Kon nag jàpp naa ne saal bi ku ko ronu rek seddal nga xolam, ndax bis bii nag moom la am, te at mu jot nga ñëw ànd kook ñun. Wax dëgg Yàlla mu rafet, Yàlla nañ ko def at yu baree bari. Ñun daal sunu xol sedd na, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may 100 at ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun daal ñu ngi feddali kóllëre suñu diggante ak yow, di gën a fasaatit suñu diggante ak yow, ndax sëñ Babacar Sy moo daan wax ni gan du dal dalli, du ñu dalli ci yow ilaa yawmi diin. Jàpp nañ la te gisaguñu ci yow lu tax ñu war laa bàyyi, te nit mënuñoo wax ci yow it lu tax ñu bàyyi la. Dañu laa téye, jàpp la, te biñ lay jàpp kenn jàppaloo wuñu la, dañoo ànd ak yow te Yàlla rek tax. Nga gis ñu ak nga ñàkk ñoo gis, jàppal ni Yàlla boole na noog yow te dara du ko yàq. Maam Alioune Guèye da daan waxtaan ak Seydil Hadji Malick, xaw ma maam Rawaan Ngom, bu ñu waxtaanee ba jotaay ba di tas, maam Rawaan Ngom da ko naan: "Alaaji Malick, maa ngi dem, mais jàppal ni loo dégg du man." Seydil Hadji Malick ni ko: "Rawaan, maa ngi dem, mais loo dégg du man." Ba keroog ñuy gisewaat. Xamoo ni àddina bu ñëpp defoon noonu, ànd yi benn du yàqu. Waaye léegi Sénégal ruubekat yi ñoo ko yàq, mooy bëgg loo màtt rek, foo toog di yàq nit, te loolu baaxul. Toog di peinture nit, toog di yàq nit, rien que pour xàllal sa bopp place. Te jikko mënta tricher. Gis nga nit boo ko jegee te tey tricher, da ngay gaaw a feeñ. Mooy keppaar gi li la fi bàyyi, boo ko gisatul da ngay dem. Te am na ñoo xam ne mën nañuy ànd ak yow téye seen poche, du dañ laa bañ a jox, dañuy natt ban façon nga, parce que joxe kenn mënu cee dëkk, te ku Yàlla indiwul bu yàggee nga dem. Kon nag Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Kontaan nañu, bég nañu lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom, mango moom da ngay naan di sàqami.
Ko ñamee di nga tàqam ci ku ñamal seet. Original, ay waay, cocktail bi daa neex, baax ci mag.
Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Canette bi daa neexatee.
Ouvre un nouveau bonheur à chaque gorgée. Di naan di sàqami, déet bul pàkkar ñi nag.
Original.
Ñun yow rek la ñuy topp.
Originalement naturel.